Tapha Tine Balla mbokk yi, ñoom ñaar ñi ngi lewtoo. Tapha Tine dox na jëm ci kaw Balla, mook Balla jàppante nañu. Tapha Tine Balla Gaye ñoom ñaar. Tapha Tine Balla Gaye ñoom ñaar xeex nañu. Tapha Tine Balla Gaye ñoom ñaar ñu xeex jàppante. Balla Gaye jàpp na Tapha Tine, ñoom ñaar lu mu bëgg a def. Tapha Tine am na fu am na lu muy ut. Tapha Tine Balla Gaye ñoom ñaar. Tapha Tine Balla Gaye. Tapha Tine a ngi dóor ci suuf. Balla Gaye dóor ak Tapha Tine, ñoom ñaar ñu jàppante. Balla Gaye dóor na. Balla Gaye dóoraat na uppercut mook Tapha Tine. Attention, Balla Gaye a ngi dóor ci suuf, Tapha Tine mi ngi jàpp. Tapha Tine jàpp na ci ngemb li ba mu dëgër. Balla Gaye a ngi xeex ak Tapha Tine, Balla Gaye dóor na. Tapha Tine jàpp na ba mu dëgër. Balla Gaye dóor na, Tapha Tine génn na, ñoom ñaar ñu xeex. Tapha Tine reculé mook Balla Gaye ñu dajawaat. Balla Gaye dóoraat na mook Tapha Tine, attention. La ilaha illallah, Balla Gaye Tapha Tine ñoom ñaar ñi ngi xeex. Attention, ñoom ñaar ñi ngi xeex. Balla Gaye dox na jëm ci kaw Tapha Tine, arbitre bi sifflé na combat bi, arrêté na ko. La ilaha illallah, Tapha Tine Balla Gaye yóbbu na ko ci docteur bi. La ilaha illallah, Balla Gaye numéro 2 mi ngi na teg. Tapha Tine a ngi dem ci docteur bi. Tapha Tine dem na ci docteur bi ba ñëw. Tapha Tine ak Balla ñoom ñaar delluwaat nañu, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Tapha Tine Balla Gaye ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Attention, attention, Tapha Tine Balla Gaye ñoom ñaar. Balla Gaye mépp na waaye demul, Tapha mépp na waaye demul. Attention ñoom ñaar, Tapha Tine Balla Gaye ñu jàppante. Attention, xeex Tapha Tine Balla Gaye. Tapha Tine tekki na téere ya sànni. Moom laa lay wax, tàggat yaram la, sport la. Wax naa la bu 5 minutes passé nga xam ni gàllaaj amu ci njëriñ, dalay protéger. Mën naa tax, mën na laa musal ci bët yi, mën na laa musal ci yu bari. Waaye bu ñu bëree 5 minutes nga xam ni làmb gàllaaj bi lay deuxième la ci. Tapha Tine Balla Gaye, attention ñoom ñaar. Balla Gaye Tapha Tine bëgg na placage, Balla Gaye bañ na, rasuwaat na. Balla Gaye bañ na, rasuwaat na. Tapha Tine dóor na placage bi, Balla Gaye bañ.
Balla Gaye, Tapha Tine, ñoom ñaar ku ne jàpp nga sa ngembu morom. Tapha Tine am na ñaari loxoom ci ngembu Balla Gaye. Tapha Tine, Balla Gaye. Attention, Balla Gaye mi ngi dóor ci suuf. Balla Gaye ngi dóor ay percute. Caxabal na ko, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Doomi Double Less yaa ngi, ndaanaan baa ngi. Balla Gaye daan na Tapha Tine. Jëli ba amul werante. Balla Gaye lii lan la?
Merci beaucoup.
Macha Allah, mbokk yi, ngeen gis combat bu am solo, boole woon ñaari ndaanaan, boole woon ñaar ñoo xamante ne nii seen combat depuis ñoom ñaar ñu dugg si ci làmb, seen ay combat musul yomb. Lu ko waral seen tolluwaay la, lu ko waral ñoom ñaar ñëpp ci ku ci nekk fi nga bàyyi koo la. Waaye ñu tàmbalee ci Moustapha Tine, il a écrit l'histoire. Pourquoi? Ci dëkk bi mu cosaanoo, ci dëkk bi mu bàyyeekoo, musuñu yegg ci niveau bii ci làmb. Dégg nañu cosaan, déglu nañu champion yu mag yu nekk yi nga xamante ne jaar nañu ci làmb, waaye ci Bawol ak li ko wër champion bu toll ni dayoo Tapha Tine amagu fa.
Déedéet, ñun de ci li ñu cosaan wax dañ daan dégg Medoune Khoulé, Jéeri Sadio, ay Sanoor Ndiaye ak yu mel noonu. Mais champion bu yëkkati tur, turu gox bu ñu naan Bawol ba fi mu nii koo dégg mu naan Bawol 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 laa kooku Tapha Tine gis ni niveau bi tamit benn mbër mosu ko am nag bi làmb dalay am ba léegi. Li nga wax noonu laa la bëgg a préciser rek.
Loolu doon loo xamante ne ni mbokk yi lu mat a bàyyi xel la. Mu bëri ci làmb, bokk ci ñi nga xamante ne bu làmb yegsee fii ñoom ñoo ko fi indi. En 2006 bu ñuy wax CLAF, ñoom bokk nañ ci li ko fi indi. Waaye ci diggante bi daf fee def loo xamante ne ni tey dafa tax mu bokk ci les meilleurs de la lutte sénégalaise. À chaque fois bu bëree, bëree bi dafay neex. À chaque fois bu ñëwee dina indi leneen lu bokkul ak liñ daan gis ci moom. Waaye mu daje woon ak koo xamante ni moom daa juddu comme ni ko HBK waxee, fekk ngemb li ci kër gi, mu jël ko takk, doon ndaanaan, doon koo xamante ni nii moom bu ñuy xool ci xeetu bëre, xeet yim ci yor bari na lool, te façon bi muy bëree raar nañu gis champion di ko bëree. Muy ndaanaan dem ba dégg daal dégg roi des arènes. Tey jii ñu dem ba titre bu musul am ci làmb, promoteur bi nga xamante ne ni moom moo tëgg làmb ji indil ko ko muy empereur. Kenn mosu koo dégg ci làmb, moom Balla Gaye la ñu ko mus a wax. Mu nekkoon combat boo xamante ni c'était âprement disputé, metti woon lool. Ñaari champion yi ñu ngi nii, Balla Gaye numéro 2, Moustapha Tine. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, ngeen ma bàyyi leen ngeen nuyoo ak waa àdduna.
Waaw, salaamaaleykum mbooloo mi fi teew yëpp, ñu ngi nuyu assistance bi nekk fii, ñu ne ci salle bi yëpp. Di nuyu Modou Mbaye, di nuyu Baye, di nuyu Tonto Tafa Gueye.
Merci.
Di nuyu Balla Gaye 2 suma adversaire, di ko féliciter, di ko ñaanal jàmm ak salaam. Di nuyu Ama Baldé, Gris Bordeaux mon frère. Di nuyu Fadam, Père Sora, Bour Guewel, Père Mangoni. Di nuyu aussi ñu ma àndal muy suma entraîneur musculation Mohamed Serena Fitness, madame Kébé, Titi, Tonto Thioune maa ngi lay nuyu. Waaw, Elas Papa. Di nuyu suñu gros aussi Elas nga xam ne ñoo ànd. Di nuyu aussi suma frère Ndiaye Tine, Socé Mané, Cheikh Mbacké, Sall Bambey, tey ñoo ànd ñëw fii quoi. Di nuyu Wuli aussi mon frère, maa ngi lay nuyu. Di nuyu suñu frère Assis Ndiaye. Waaw, di nuyu Baye, di nuyu waa Albourakh FN yëpp.
Macha Allah.
Boo di kontaan nag, di sant aussi sama ay mbokki bopp, parce que yu mel nii xam nga bu xewee say mbokk dañuy taxaw ak ñi la bëgg te Yàlla tax. Bon, maa ngi sant ñëpp, képp ku di Bawol Bawol ak képp koo xam ne yaa ngi supporter Tapha Tine, moo xam ngay doomu Medina, Fass, Gueule Tapée, Colobane bi yëpp, ak képp ku bëgg Tapha Tine di ko supporter, di ko ñaanal, parce que combat bi bi mu taxawee bari na fu ma dem ñoo xam ne toog na ak ñoom, ñi mënuma toog ak ñoom, suuf si ñi ma doon ñaanal te xaw ma leen, am ñoo xam ne ñu ci doon financé seen xaalis mosuma leen gis. Kon ñoo ñëpp day baax xam nga nga jàllale waa leen daal. Waaw, bu loolu weesoo nag di nuyu suma waa koñ, waa Kër Ndiaye Lo, di leen wax ne àdduna nii la xam nga, pendant 10 ans maa ngi fi nekk di tenir esat laa doon jóge dem Kër Ndiaye Lo tikki sama ngem ñëw Medina ñu ciblé pendant 3 heures du matin. Kon xam nga bu demee nii itam voilà nañ ko xame noonu, Sant ko Yàlla te xam ne loolu moo waroon am. Am na di féliciter adversaire bi. Sport de combat la ñu doon def. Comme ni ko gars yi waxee, ñaari ndam mooy dugg, mais benn Mooy génn.
Benn génn.
Ma ci sant Yàlla bu baax nag. Waaw, di ci sant aussi sumay ñaari waajur. Di nuyu waa Bawol yëpp. Di nuyu waa Refane nga xam ne fa laa juddoo, ñëw ñu dalal ma Medina gi, xam nga. Kon maa ngi sant ñëpp. Di sant aussi suma soxna, di sant suma mbokki soxna yëpp quoi. Di sant suma famille bi yëpp daal.
Macha Allah.
Di wax ne vraiment, xam nga, génn nañ ci bés bi jàmm ak salaam. Li waroon a am am na. Yàlla, xam nga, sport nañu def nañu li ñu war a def. May sant aussi suma coach si yëpp yi nga xam ne ñoo nekk Abidjan ak yi nekk fii yëpp. Vraiment kenn ku ci ne def nga li nga waroon def. Voilà, xam nga, defet ñëw na, encaissé nañ.